Bëre daan ñibbi. Moom moo ko tàmmal.
Mami.
Waaw.
Yow, lan nga yaakaar mooy problème bi?
Jëndi dama Militant mi.
Lan nga yaakaar mooy problème bi ñoom ñaar?
Xamuma ko.
Waaw, c'est bien. C'est bien de faire ça.
Xamuma ko.
Saa xolaay taala xamoo ko.
Ayca, yéen ñëpp laaj leen comme moo leen di laaj chaque jour, laaj leen.
Man sax dama koo bëgg laaj.
Laajal.
Yow Pape Ousmane.
Non, laajte comme taw bi muy laajte, comme taw bi muy jël moom. Ne ko Passeman, yow léegi loo xam ci diggante bi?
Ban diggante?
Waaw, non, balaa muy tontu dañ lay rataxal question yi. Pa Ahmadou, loo ko bëgg a laaj? Pape, laaj ko rek.
Laaj leen ma.
Luy jafe-jafe bi.
Li mu laaj xam na ci dara.
Problème bi, ah.
Waaw, laaj ko.
Ba Ousmane.
Ah.
Oui, maintenant est-ce que am nga ay révélation par rapport ak rencontre bi?
Awma ko de.
Déedéet.
Benn révélation.
Waaw yow.
Benn. Waaw.
Mami.
Élément.
Mami, ayca laajal.
Benn.
Mami, laajal, am leen fulla rek, laajal.
Lan nga yaakaar ne moom la Diomaye di def ginnaaw bi mu dajeeg bureau politique Pastef bi ba noppi après cette rencontre au palais?
Laaj ma ci li xew léegi, ma tontu la léegi. Li xew suba xamuma ko.
Fari.
Ah, yaa xew li, ah, xamoo ndax suba na la fekkam déet.
Xamuma ndax suba dina fekk.
Mais Pape.
Mais déedéet.
Mais Pape, ni ñuy tontoo ni ñun bu ñu la doon tontoo nii, émission bi du dem ba
May ma rek, may ma rek.
Sañ-sañ.
Ayca, ayca, ñëwal.
Léegi lu la say source jox par rapport ak rencontre bi amoon démb fële ci palais?
Mooy li ngeen doon waxtaan ci suba nii. Suba yi ne daj ci Cheikh Bara Ndiaye laa wéeru.
Lu mu la wax?
Mooy map source. Nee na nañu wax li xew ca palais.
Te foofu nga ci toll.
Te foofu laa ci
C'est bien, c'est très bien. Bu beneen yoonee di ngeen bu leen neexee nag.
Mais est-ce que Diomaye quand même bettu la quand même?
Non, franchement, pour dire vrai, hein, parce que priorité yi ñoo nekk feneen. C'est-à-dire ñun waruñu woon Sénégal ak fi ñu jaar yëpp.
Surtout
ak li ñu wax ci ay maanaam maguy politique, ay naxante politique, ay xaw ma nan laa koy tuddee sax, politique ni mu tardelee réew mi. C'est-à-dire tu as comme l'impression que nit ñi xamuñ ni ay bakkan ak ay espoir, ay dundi doomu aadama ñoo aju ci seeni responsabilité. C'est-à-dire soo gisee mbir yi ni muy demee, tu as comme l'impression que ni à la limite kon ñi ñu jiite daal dañoo jàpp ni kon réew mi ay jouet lañu. Parce que su doon ni mesurer nañ degré responsabilité yi nekk seen kaw, c'est-à-dire yow nga amee responsabilité sàmm benn nit rek ak jafe. Léegi yow nga am ci sa responsabilité presque 18 millions wala 19 millions de Sénégalais. Léegi on a le temps di wax ci loo xam te ne comme querelle de borne fontaine, c'est-à-dire lii neex na, non, nii laa ko xalaatee, non, il faut ni mu tenir ñu nii en haleine, alors que mënoon na ñëw suñu yitte mënoon naa nekk ci leneen.
Mais soo doon Ousmane Sonko, comment tu allais réagir si c'était toi yaa nekk ci position am, nga dund situation bi mu dund nii tey, ban option ngay jël wala naka ngay doxalee?
Dinaa def ndànk pour benn raison rek ma wax benn mooy bul fàtte ne Ousmane Sonko moom mooy artisan wu li xew nii yëpp. Man du ma jaar fi ma jaar, dund li ma dund, amoon benn objectif mooy accéder au pouvoir, changer qualitativement quotidien au Sénégalais. Ma yegg si ci li ma Sénégal li ma leen digoon ma war ko def, ma yegg si benn moment boo xamante ne am na dara lu dugg loo xamante ne ñee ñoo ma ko daan jox, mais finalement sama biir la. Non, du ma su ma koy lijjanti, du ma ko lijjanti comme bu doon sama adversaire politique la. Bii da ngay teey parce que mbir yi sa loxo la ne, su yàqoo sa responsabilité du ci génn, su tojee sa responsabilité da ci bokk. Kon dafay laaj lucidité ak dal, parce que li tax ma koy wax mooy su dee ni yow sa wax day impacté, soo nee A ñëpp ni A, soo nee B ñëpp ni B, kooku buy wax ci contexte bi da ko war a peser. Bu doon benn yoon da koy peser 10 yoon, ndax bu ngeen ko xamee ak bu ngeen ko xamul, am na Ousmane Sonko di comporté situation bi ni, mais mën na jaxase réew mi, parce que ñi ko topp xam ci beneen niveau bu ñu ànd ak moom. La preuve, ci diggante bi ñu nekk nii yëpp, ñaata ci ay doomu aadama ñoo la di woo di jooy ba mënatuñ. Am na ñoo xam te sax seen feebar yu yàgg yi sax réveillé woon na ci. Foofu lañ toll ci Ousmane Sonko. Bu feebaree dañuy feebar, bu amee lu ko metti ñoom duñu nekkati. Soo amee nag njaboot bu mel noonu, soo yegg seen situation yi, lépp looy teg ci décision da nga koy xalaat. Man mënuma laa wax lan lay def suba, xawma ko, parce que li tax ma koy wax mooy moom information yi mu am man awma ko. Sur la base de ces informations xëy na ci lay dëgëralee ay décision. Man li may am mooy apprécier actes yi ñuy posé ak yi may jot, te nekkul yi may jot yëpp laay jël comme argent comptant, parce que situation yu mel nii, li ci gën a délicat mooy ni ku ney wax fu ne la mbir yi di bàyyeekoo, doo mën a am temps wu segg ngir xam ñi ciy wax dëggantaan, est-ce que li ñuy wax dañoo jot Ci cëslaayu mbir mi wala dañuy topp ci ay wax? Et souvent wax yi boo ci topp sax, nit ki ni mu ko waxee, yow boo koy rapporté mën nga cee wàññi, kooku tamit di jël di bu yàggee sax nga gis quintessence wax ji mën naa dañ. Donc situation bu ci nekkee dafay laaj à tous les niveaux ñu ànd ak dal ak responsabilité, xam ne acte buñ ciy posé day am ay conséquences lourdes, surtout situation bi nekk nii. Encore que wax naa la ko, yéen a ngi dégg marchand ambulant yi ñu ngi yuuxu neen dinañ marche le 28 suba juum. Am na ay livreurs yu ma woo barki démb, ñoom it noonu. Buñ leen xeeb, minorité ci réew yi dem yëpp dañ leen bàyyi xel. Donc ñooñu boole ko situation économique bi ñuy dund, génn guñu ci pente bi ñu nekk nii.
Mais querelle bi justement, à qui ça profite?
Mais justement.
Est-ce que ça profite?
Mais du profiter kenn nag.
Oui.
Parce que man yàgg naa leen wax nii. Te
Ce que je veux dire mooy ñiy kaas par exemple, bu ñuy kaas ak bu ñuy ñaxtu, dañ naan bi may fal Sonko damaa amoon yaakaar ni li may dund nii dootuma ko dundati ci lu yàgg, wala bokk sama situation dina gën a amélioré. Doo dégg ñu naan bi may fal Diomaye, dañ naan bi may fal Sonko dama amoon yaakaar ni situation bi may dund nii dinaa am situation bu ko gën. Donc aujourd'hui, est-ce que pendant que yow yaa ngi dénoncer justement le fait que marchand ambulant yeeg ñeneen ñi mu am ay crise sociale yu commencé di am ndànk-ndànk, ndax jàppoo ne responsabilité bi direct Sonko la ñuy joxoñ au lieu ñuy joxoñ Diomaye?
Parce que Sonko ñu joxoñ Diomaye, c'est-à-dire non, maanaam xoolal loolu fi lañu fekk ah.
Dafa mën, dafa mën.
Ah non, mami mooy Pape, mais mami neex na danaan dafa dàqate.
Wuyu ma.
Bu beneen duggaat yeggal.
Loolu fi lañu fekk.
Nga fàtte ne mami laajkat la.
Bu mag
sax.
Mooy
ci doxal doxal.
Bi mu jiite parti bi en 2014, dañ ko ne yow la li ñu bëgg mooy bu ñu yegsee 2019 nga jiite réew mi, n'est-ce pas? Ñu def ko candidat, mu dem am 15 %. Defarwaat ci diggante bi, mu samp ndënd. Parti yëpp ànd ak moom ci responsable ne ko yow yaay suñu candidat. Mu dem ba ci biir gàllankoor ñëw, mënta dem. Mu ne comme mënumaa dem te projet bi du mbiru nit, du yëfu nit, moom mi ko wax moo ko dëggal. Mu joxañ kenn ku mu jàpp ne xëy na mën naa yóbbu projet bi fi ñu ko soxlaa. Mu tànn Diomaye ne ko yaay man maa yow, n'est-ce pas? Waaw, léegi comme moom moo tànn Diomaye te moom lañ tànnoon, moom Ousmane Sonko la ay ñooñam tànn, moom mu jël tànneef bi jébbal ko Diomaye. Mais kon kay Maanaam boo ko xamee, boo ko xamul, Ousmane Sonko la ñu maanaam Diomaye la ñu tànn ci tànneefu Ousmane Sonko.
La responsabilité.
Donc forcément bu ñëwee dafa war a doxal li nga xamante ne tey bu Ousmane Sonko nekkoon au pouvoir moom lay doxal. Maintenant nag xoolal Mamy Samb, yow li nga gëm man moom laa gën a gëm. Mooy ni non, man jàpp naa ni Diomaye ku intelligent la te gëmuma ni jusqu'à la preuve du contraire nekk na koo xamante ne mën nañ ko dugal ci benn, xaw ma nuñ koy expliquer noonu, mel ni oyof na bopp, nañ ma baal ci kàddu bi, de telle sorte que mën nañ ko nax dugal ko fii wala nangam.
Lu expliquer kon agissement yi.
Man damaa gëm ni Waaw, damaa gëm ni y a d'autres raisons yu ñu waxul, parce que man pour ay non gënoon naa compliqué ci biir Pastef, y a jamais eu ça. Du ay question de Mimi Touré la wala Aïda Mbodj, man gëwuma loolu man. C'est-à-dire man sama raisonnement dafa dépasser li ñuy servir au quotidien. Pour man du loolu. Awma ci nag ay éléments yu solides, mais on sait lire entre les lignes. Diomaye li ñuy wax ni mooy compte rendu démb mu génne ko. Soo koy jàngat au fond mooy ne am na taxawaay bu Diomaye feeñal jamono ji bu uuteeg li nga xamoon ci moom. J'ai comme l'impression que ni il essaie de nous montrer que ni finalement maître du jeu bi du ki ngeen yaakaar. Pour lan Diomaye bëgg ñu intégrer dimension boobu? Lan moo xew? Lan lay reprocher Ousmane Sonko en réalité? Parce que pour man foofu la mbir yi nekk. Lan la jàpp ni looloo am ci Ousmane Sonko ba mu indi froideur bi ñuy sentir di ko yëg, muy gën a dëgëral moom position bi mu nekkee ci bëgg a am ab coalition, dëggal boppam, waajal boppam? Pourquoi muy xalaata waajal boppam en dehors de sa famille naturelle bu koy indi au pouvoir? Te buñ koy wax du yeneen responsable, mais c'est Ousmane Sonko. Qu'est-ce qui se passe? Est-ce que un jour dinañ mën a am cette version bu ñuy leeralal Moom lan la? Parce que man damaa jàpp ni wax ji yëpp foofu la, te loolu nag, j'ai comme l'impression que dañ ko sécuriser. Parce que amul kenn ci responsable yi ku la mën a wax en réalité lan moo ci am. Te da ngay gis ñu ne la dimanche bi ñoom ñaar daje nañ, te bu ñuy daje kan mooy fekkee? Kenn, ñoom ñaar képp dong. Te boo déggee Ousmane Sonko souvent buy wax di convoquer rapport am ak Bassirou, da ngay dégg mu naan ñoo ko waxtaanee, am na ci luñ jubóo. Loolu nag, ndax loolu lañu moo nekk à l'épreuve, wala boog ci diggante bi dafa xam ci Ousmane Sonko lu ñu xamut? Man dama jàpp ni nag mbir mi foofu la. Comme nag amuñu réponse bi fii ak loolu mu ngi dëggu ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye, non, il faut qu'on s'attende à ce que muy gën di continuer ci anam gii. Léegi nag ci anam gii buy gën di continuer, Ousmane Sonko ak lam ñu wax barki Dembo Ndiaye ak ku ko xam ci ni muy doxee, mooy c'est sûr que ni du nekk kuy ranger. Et cette impression que j'ai mooy Bassirou Diomaye danaan leen du fii mooy yoon bi, léegi nag yoon bi nii la, ñëw leen ci yoon bi. Te daf koy waxee ak beaucoup de souplesse, ut ay moowu boppam yoo xam te ne tu ne sens pas que ni derrière am na benn cassure. Mais en réalité cassure boobu dafa am. Maintenant l'avenir nous dira ce qu'il en est réellement.
D'accord.
Tu es un excellent chroniqueur.
C'est très bien. C'est un excellent chroniqueur, waaye yow sonal nga ma rek ndax
Waa jël sa question actu commenté am naa benn.
Ndax moom ni muy déedéet, déedéet, question yi jeex na.
Actu commenté laa wax.
La di dama bëri intervenant ci plateau bi nag, del xalaat ñiy seetaan ak ñun ñi toog.
Moo tax ñu wax.
Yéen da ngeen di jug, bu ngeen demee toog fee ndékki, ñii taxawaalu naan, man damay toog.
Yow da nga naan dee ma xalaat kon.
Dee leen ma xalaat.
Xalaat, waaw kay.
Du dëgg di xalaat ni émission bi daa am tàmbali am jeexal.
Yaa ko seetaan.
Jërëjëf. Ayca, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. C'était la première tasse de café pleine d'actualité pour démarrer cette émission. Sans tarder.